Ñaan googu la ne ci xóotul xuluub ne Omar ibnu Abdul Aziz daa nettali jële ci Muhammad Ibnu Ubaydillah, mu ne Abu Darda daa am ku ñëw ci moom rek, fekk daa génn, mu ne ko sa kër ga day lakk na. Abu Darda ne ko maa kaana Allahu azza wa jalla yafal, loolu de Yàlla du ko def, Yàlla defu ko. Fasaase am ku ñëw ne ko Abu Darda, sawara wi de daa dem ba jege sa kër gi rek daa di fay. Mu ne ko xam naa loolu, xamoon naa ko, noonu lay demee. Muhammad ibn Ubaydillah nee na ñu nekk di yéemu lool ci loolu mu wax. Mu ne la ah, man kat dama dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne baat yii ku ko wax ci guddi wala ci bëccëg dara du ko mën a lor, te waxoon naa leen baat yooyu mooy allahumma anta rabbi la ilaha illa ant alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim ma sha allahu azza wa jalla rabbi kaan wa ma lam yasha lam yakun a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Nga xam ne li mu bëgg a wax foofu rek ci nettali bi mooy la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne baat yi ku ko wax ci guddi wala ci bëccëg dara dara du ko mën a lor,